Maa ngi lay nuyu Oustaz Wade, maa ngi nuyu Alxuseyni Diop, maa ngi nuyu Sëñ Abdul Baaxi, maa ngi nuyu Serigne Mbacke Azhar al Qumi al Irani, maa ngi nuyu Serigne Abdou Latif, maa ngi nuyu mboolem ñi nekk ci mbooloo mi, bàyyiwuma kenn. Waaw, xam nga Oustaz, diine ci boppam nit dana ko bëgg di ci góorgóorlu, waaye toqiwuñ ko ci diine ba mu nekkee xale. Formation bi war ci moom maanaam jaaru ci. Kooku lu mu bëgg bëgg a liggéeyal islaam, su fekkente ni amut ay àndandoo yu koy cadré ñoo xam ne ci daawa lañu toqe koo xam, bu dul loolu rek mën nañ ko tàbbal ci kàmbu goo xam ne moom du ko xam. Te alxarbu xudaa, maanaam xare ay warante la. Amar Cissé moom ci champ de bataille la nekk, day guerre, maanaam moom lu mu bëgg mooy daaneel képp ku koy jiima daaneel, toroxal képp ku koy jiima toroxal, futti la ba nga ne dung, loolu la bëgg. Te kum ko am ci yow dina taxaw benn bis mu dal leen di niir, wax la ne jaar na ak yow fii, jaar na ak yow faa, yow li ngay woote gëmuloo ko, nangam nangam dugg na fii. Jamra nag du Mame Matar rek, Mame Matar rek itam du Jamra. Man Jamra maa ngi leen xamoon ba ko Abdou Latif Gueye jiitee. Xëy na ay jàkkaftal yu bari day jaar ci yu demee noonu ci mbooloo yooyu, waaye Mame Matar daal na gën a setantal daal. Fukk daal warta mën a yóbbu doomi cël yi, waaw, ndax doomi cël yi moom fukk war ko mën a yóbbu. Waaye waa jooju mu toogaloon keroog di ko takkal membre d'honneur, mu ngi koy wax membre d'honneur, mu di ko wax baat boobu keroog ni nga ko waxee laa ko waxee, damaa reetaan, dama ne Mame Matar waa ji tàbbal na ko ci kàmb, te balaa dem 2 weer dina xam ne tàbbal na ko ci kàmb. Maanaam moom li muy xeex mooy même tribunal bi nga xam ne ñoo ko atte woon tëj ko ci kaso bi sax, bëgg na leen a woon ne kii ñëwoon di ma kalaame maa ko tane. Maanaam moom ci ab guerre la nekk, te Mame Matar war naa xam loolu. Waaye nag mu boot noppam daal te déglu Cissé ba xam fan lay mujj ak ay mbiram. Waaye daal kuy tuub Yàlla ngay tuubal, waaye doo tuubal Mame Matar Gueye. Kuy defar sa kàddu jëmi Yàllaay tax, waaye doone dinaa ko defar ngir mbooloo sàngam. Ah, nga mooy yoon, ñu deg la ci yoon, nga dëpp delsi ca kala doon jiima teg ci yoon, ne ko dinaa jiima jubbantiku ngir yow. Ba mu ko waxee laa ko ne Mame Matar bu fekkoon dafa jàng diine da ko nan déet, ngir Yàlla mi la bind, ndax lii ma lay tere Yàllaa ko tere waaye du man. Boo ko defee ngir man ëllëg dinga ko bàyyi ngir man. Kuy tuub da ngay tuub te jëmu Yàlla tax, te tuub ga jërul nga dem di ci yow daal sa marchandise nga yor di ko jaay, ak noo ko mën a jaayee baax na, ak fu mu jaar ba jar baax na. Loolu la Amar Cissé di doxal. Marchandise am la yor di ko jaay, nu mu ko mënee def ba jaay ko baax na. Te li ne li xam-xam bari na, fajkat yaa ngi ci réew mi. Kenn nit ne jàngi naa fi ba Nigéria, dem naa fu nekk, loo doon jàng lenn dong, loolu nga doon jàng moom kuy xalaat sax du ko wax nit ñi di ko dégg. Ndax Yàlla da ne layla libaasan nahaara maasan, kon boo demee ba layla libaasan boobu nga soppi ko indi ko ci nahaara, ja rafetatul. Ñi dégg wax danañ xam li may wax. Waaye ah, yaa oustaz Mame Matar moom waa ji dóor na ko benn galgal. Membre d'honneur la ci Jamra te du ko teree def li mu doon def. Kuy woddoo làmmeñ nag boo noppee da ngay rafle. Am na ci Sénégal ñoo xam ne seeni marchandise lañ yor di ko jaay.
Bëgg nañ bës fu nekk, bëgg nañ fay feeñ lu nekk, man bëgg nañ ca di wax. Dab nañ ko fi, nee na ñu toj otoom, mu génne xawma million xawma di ko wane naan maa ngi nii, dama doon dem ca kaso ba, waa kaso ba laa doon dimbali ji nanga ma. Xam nga yooyu wax dëgg Yàlla doy na waar daal, waaye daal ak lu ci mën a am daal, Mame Matar daal def na njuumte. Ñaata nit ñoo dugg ci Jamra googu te woote wuñ ko ab ndaje woo taskati xibaar yi? Man de bëggoon na maa jël membre, carte de membre ci Jamra, waaye bëgguma koo jël ci kaw nit ñi dajale ñi taal ay télé di wane naan Cheikh Gueye Gandigal ci Jamra la bokk, nangam dugg na fii génn. Loolu mooy lan? Loolu xanaa du Yàlla tax ñuy liggéey. Ku Yàlla tax di liggéey, da ngay liggéey ngir Yàlla, mais doo ci boole àddina. Xaalid ibn Walid kañ la am Sayfullaahil Maslul? Xaswatu Mu'ta la ko am. Ba mu tuubee te yëkkati jaasi jëm doon xare ak yonent bi, ne ko jaasi ji da laa doon xare ca xaswatu Uhud, kon dama koy tuubee. Yonent bi da ko ne tiil jaasi ji, li nga defoon ci lislaam ci ay ñaawteef nga jéem koo faxasewaat sa jaasi ji. Waa Xaalid ibn Walid dafa continuer di xeex ci diine ba nekk ab capitaine, ba nekk ab général, ba yonent bi tudd ko Sayfullaahil Maslul. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga takkal ko garaat, mu génn dellu ci la mu nekkoon. Ca jotaay ba sax woon na ko ne li ma doon wax du ma.